الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البشر نبينا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhanahu wa taala ci ay xéewalam yu màgg yu rëy yi nga xam ne def nañu ko, ñu ngi julli tey sëlmal ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yonente boobu nga xam ni yitteem yépp moom moo nekkoon fexe ba li nga xam ne moom moo di xeetam wi jub, tege ca yoon wa jub, jige aljana, sori li nga xam ne moom mooy safara. Yonente boobu yàlla na Yàlla fayal ñu ko, yàlla na Yàlla dotti waa may xéewal ak yërmandeem ci kawam, fayal ñu ñi nga xam ñoom ñooy saxaabaam ya, fayal ñu waa këram ak képp ku topp ci seeni yoon ba koroog bi si pénc, Yàlla na ci Yàlla boole. Ginnaaw loolu mbokki jullit, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla subhanahu wa taala, ndax moom mooy ndénkaaneel Yàlla li mu dénkoon ne jiitu woon te dénk ko ñi nga xam ne moom mooy ñu mujj. Borom bi ne: wa laqad wasayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yàlla nee na dénkoon naa ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu woon te joxoon leen ay téere, waaye dénkaan leen yéen itam ni na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ragal Yàlla googu moom mooy def ndigali Yàlla yi te nañu ko diglee, waaye tamit bàyyi tere Yàlla yi te nañu ko teree, tey jéggalu yi nga xam ne moom moo di rëcc rëcc yi. Mbokki jullit yi, ñu xam ni xéewali borom bi subhanahu wa taala ci kenn ku nekk ci ñun lu mu mënta lim la, lu mu mën la takk la. Li ñu Yàlla defal ci ay xéewal, li ñu Yàlla defal ci ay teraanga, mënuñu koo lim, mënuñu koo takk bu fekkoon dañ koy jéem a lim. Bal sax xéewal yooyu ci kenn ku nekk ci ñun, chaque jour xéewal yooyu mu ngi wàcc ci sa kaw, comme ni nga xamee ni guddi ak bëccëg noonu lay ayantoo ci sa kaw. Tant que doomu aadama bi mu ngi ci kaw suuf di dund, guddi ak bëccëg dina am, guddi ak bëccëg dina lay ay ayloo. Noonu la guddi ak bëccëg di la ay ayloo itam, noonu la xéewal Yàlla yi di wàcc ci sa kaw bis bu nekk. Borom bi subhanahu wa taala nee na: wa aataakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna al insana la zalumun kafar. Yàlla nee na jox naa leen mboolem lu ngeen ma laajoon, te bu ngeen doon lim sax sama xéewal li nga xam ne moom laa leen jox, du ngeen ko mën a lim, du ngeen ko mën a takk. Waaye doomu aadama moom mooy ab tooñaakan, doomu aadama moom mooy ku weddi, ku mën a weddi Yàlla. Bi maana Yàlla subhanahu wa taala bu fekkoon daf ñoo wax nu ni laaj leen loo xam ne mooy tax ngeen mën a dund ci kaw suuf, nit ki dina laaj ba fàttee laaj loo xam sax mënu koo ñàkk am ci kaw suuf. Waaye ci mbaaxug Yàlla ak ci bëgg gu ñu bëgg ak ci xéewalam ci la ñu joxe ba jox ñu loo xam sax xamuñu ko wala laaj ñu ko. Kon loolu ci ak xéewal ak borom bi subhanahu wa taala ci la bokk. Bokk na ci xéewal Yàlla yi, mbokku jullit yi, yu baree baree bari la, jërul sori, jërul gëstu fu sori, da ngay xool di ko gis, di làmb di ko daj. Bokk na ci xéewal yooya moom mooy bind gi Yàlla bind subhanahu wa taala doomu aadama. Ni Yàlla bindee doomu aadama, loolu ak xéewal la ko borom bi subhanahu wa taala defal nit. Ndax nit ni ko Yàlla bindee ca taxawaay ba ak cër bu nekk nekk fa mu war a nekk, lu doomu aadama mën a diingat diingat wala lu doomu aadama mën a critiquer mën a critiquer, àggagul ci ni Yàlla fi mu def ay nopp waru foon a nekk, wala fi ay bët nekk waru foon a nekk, wala fi loxo nekk waru foon a nekk. Nit kay day gis nit moom nii mu mel rek, nii rek la waroon a mën a ne. Loolu ci xéewal ak Yàlla la. Yàlla subhanahu wa taala nee na: qul huwa alladi anshaakum wa jaala lakum alsam'a wal absaara wal afida qalilan ma tashkurun. Yàlla nee na man maay ki nga xam ne man maa leen sos, man maa leen créé, defal leen li nga xam ne moom mooy ay nopp ngeen di ci dégg, defal leen ay bët ngeen di ci gis, waaye defal leen ay xol ngir mën ci xame lu baax ak lu bon. Waaye lu néew ci sama jaam yi ñoom ñooy xalaat xéewal bu mel noonu ba ci sant Yàlla. Xéewal ak dégg, mbokku jullit, ñaata ci ñun ci suñu ay moroom la ñu bokkal fi ñu dëkk, bu ñuy wax ak ñoom dañ leen di layaar, dañ leen di layaar ngir ñu mën a xam li ñuy wax ndax duñ dégg. Ñaata ci ñun ci suñu ay mbokk ñu dëkkal, bu ñu bëggee dem doxi seeni soxla wala ñu bëgg a dem seeti seen mbokk, dañ leen di womat yóbbu leen ndax duñ gis. Ñaata ci ñun ci suñu ay mbokk la Yàlla seetaan ci maanu tey ñu sànku jël waneen yoonu bokkul ak yoonu baax. Yow Yàlla xéewale la ngay góorgóorlu ci diine, di dox ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Loolu ay xéewal la yoo xam ne jaam bi bu ci dee xalaat rek dina sant borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci xéewal yi borom bi subhanahu wa taala yi mu defal doomu aadama mooy tàggatal gi mu ñu tàggatal yenn ci ay mbindeefam, yenn ci mbindeef yi nga xam ni Yàlla daf leen a bind, Yàlla tàggat leen ngir doomu aadama.
Ndax nit ki mu ngi jëfandikoo ci ay mbindeef Yàlla yoo xam ni ñoo ko ëpp doole fuuf. Bu Yàlla tàggatuloon mbindeef yooyu doo leen mën a jariñoo. Yu ci mel ne ay nag wala ay gëléem wala avion yi nga xam ne ci la ñuy dugg di dem ak a ñëw, wala ay gaal, ay bato, rëy gi ñu rëy, bu leen Yàlla tàggatalul woon doomu aadama, doomu aadama du ko mën a jariñoo. Kon tàggat bu leen Yàlla tàggatal ngir nit moo tax nit mën a jariñoo loolu. Bala ngaa xam ne lu la Yàlla tàggatuloon mënoo koo jariñoo, nga dem fekkoon gaynde gu nekk ca àll ba nga ne da nga koy war, boobaa di nga xam ne Yàlla tàggatal lu ko. Kon li la Yàlla tàggatal ci ay mbindeef nga di ko jëfandikoo, loolu boo ko dee xalaat di nga mën a sant borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne alam taraw anna Allaha saqara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard wa asbaxa alaykum niamahu zahiratan wa batina. Yàlla nee na xanaa gisoo leen ni ma ne man maa leen tàggatal yenn ci nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw asamaan, tàggatal leen itam li nga xam ne moom moo nekk ci kaw suuf, waaye ma sëmbaxtal wàcce ci si yéen sama yërmande ak samay xéewal, muy lu feeñ lu ngeen di gis ak xéewal yoo xam ne nëbbu la yu ngeen mënta gis. Kon ñu ngi sant borom bi ci xéewal yooyu baax a baax. Mbokk jullit yi, bokk na ci xéewal yooyu xéewal ga ci gën a màgg, xéewal ga nga xam ne moo féete kaw mboolem luy xéewal, xéewal goo xam ne bu la ko Yàlla defalee leneen lu mu la xañ rek wur laa mën a metti, wala xéewal la goo xam ne bu la ko Yàlla defalee gëneen xéewal gu ca ñëw rek am doolante la, buuñaa la, bonus la ginnaaw xéewal googa. Xéewal googa mooy lan? Mooy xéewal ak nekk jullit, xéewal ak nekk ci diine lislaam. Ndax amul kenn ku nekk ci ñun koo xam ne ba ngay juddu yow yaa def demande ni Yàlla bind ma ma nekk ab jullit. Ci ak xéewalam ci la la defee nga juddoo ci ay biiru jullit, ñu orienté la nga nekk ab jullit. Am na ñeneen ñu juddoo ci beneen diine nekkul lu leen gënal, waaye Yàlla moo leen dogale loola. Yow Yàlla bind la nga nekk ab jullit, loolu di xéewal goo xam ne xéewal gu màgg la nga war a bàyyi xel. Borom bi nee na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Yàlla nee na mottali naa seen diine, matal naa itam sama xéewal ci yéen, waaye itam gërëmal naa leen diine islam mu nekk seen diine. Diine l'islam mooy diine ja Yàlla reconnaître fa moom. Beneen diine bu waaye mën di jàpp du diine l'islam, boo yeggee di nga xam ni Yàlla gërëmalu la loola muy diine. Mbokk jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ñu nettali waa aljana ni bu ñu demee ba dugg aljana, bokk na ca la ñuy njëkk a wax ñoom waa aljana moom mooy lan? Wa qaalu alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Waa aljana bu ñu duggee aljana ba dal ba toog, bokk na ca la ñuy njëkk a wax moom mooy ñu ngi sant Yàlla. Ci lan? Ñu ngi sant Yàlla ma nga xam ne moo ñu orienté teg ñu ci yoonu jub, maanaam moo ñu def ay jullit, orienté ñu boole ñu ci diine l'islam, te googu ñu boole woon ci jullit ñi moo ñu may tey ñu mën a dugg aljana. Te bu ñu seetaan noonu ñu nekk te waneen yoon, tey fii ñu dugg duñ fa dugg. Kon def bu leen Yàlla def ñu nekk ay jullit, di ca góorgóorlu, di def seen kéemtalaay kàttan, ba ñu demee ba dugg aljana, xéewal googu lañ njëkk a fàttali ko daal ci sant borom bi subhanahu wa taala. Kon jullit yi nañu xam ne li war ci ab jaam, li war ci ab jullit moom mooy muy dëkke di sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewalam yu bari yi, di ko fàttaliku saa su ne, rawatina xéewal gi nga xam ne moom lañ mujjee tudd, nga xam ne moo féete kaw beneen xéewal bu dul moom. Dafa am benn sëriñ bu mag a mag di Wahb Ibnu Munabbih, dafa àndoon ak ay ndongaam di dox ci biir dëkk bi nga xam ne fa la doon jàngalee. Bi muy dox ba mu yàgg mu fekk benn góor ci mbedd mi. Góor gaa ngi toog, ab lafañ la, mënta dox, ab silmaxa la, mënta gis, ay loxoom itam dafa dagg. Waaye nee na góor gi mu ngi wax naan alhamdulillah ala niami, maa ngi sant Yàlla ci xéewalam yi, maa ngi sant Yàlla ci xéewal yi ma defal. Wax bi nee na ma ñëw jege si ko ndànk, daal di koo laaj ne ko ala ay ni'matin tashkurullaha alayha, waa yow ci gën xéewal ngay sante Yàlla ak nii nga mel, yow handicap nga, say bët gisul, say loxo dafa dagg, kon looy sante Yàlla? Mu ne ko ashkuruhu ala ni'matil islam, maa ngi sant Yàlla ci def gi ma def ma nekk ab jullit, ndax dëkk bi yëpp man dong maa fi li nga xam ne maay ab jullit. Kon ci xéewal googu mu ma defal moom laa koy sant, doon taxañ na ma yeneen i xéewal. Kon mbokki jullit yi, bu ñu xalaatee ci xéewal googu dinañ sant borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na fadkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun, dee leen ma tudd di ma fàttaliku. Boo tuddee Yàlla fi nga nekk, Yàlla tudd la faneen foo nekkul. Nga tudd Yàlla ci am mbooloo, Yàlla tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo ma nga ko tuddee. Yàlla nee na dee leen ma sant te bañ dama xabat, dee leen ma sant te bañ di ma weddi, di bañ di ma xabat. Bokk na mbokk jullit yi ci sabab yi nga xam ni dina dimbali nit ki mu mën a sant borom bi subhanahu wa taala. Ba ca njëkk moom mooy nit ki di settantal, di bàyyi xel xéewal yi nga xam ne Yàlla defal na ko ko, di ko teewlu ci bépp waxtu.
Di ko teewul ci bépp jamono, di bañ di sàggane xéewal yooyu, tàmbalee ca sax lekk mu rees. Mbokku jullit yi, bëgg am loo lekk, lekk ka li muy jafe-jafe-jafe, lekk mu rees moo ko gën a jafe. Tey ñaata ci ay nit ñoo yor ay milliards wala ñoo yor ay xaalis lu dul jeex, waaye tey buñ lekkee mu rees lu leen jafe la. Yow nag Yàlla dimbali la ba heure boo lekkee mu rees ca na nga ko bëggee, dara du la ci dal. Loolu xéewal la boo xam ne boo ci doon xëy suba ba ngoon di xalaat, lu jar a sant borom bi subhanahu wa taala la. Doole itam li nga xam ne moom mooy mara naan daal di naan, nga naan guuxum ndox la dugg dugg lay jariñ jariñ la cay dese war a génn. Loolu itam mbokku jullit yi, xéewal la boo xam ne bu nit ki war a sant borom bi subhanahu wa taala la. Ñaata ci ay nit tey jii ñoo yor lu dul jeex ci àddina ci wàllu alal, te tey bu ñu bëggee tuur ndox hôpital la ñuy tuuru jee ndox, wala ci ay raakool la ñuy tuuree ndox. Yow Yàlla suturaal la, may la wér, may la jàmm, ba heure boo naanee ndox, boo bëggee dem tuuri ndox, tuur ko ci jàmm ak salaam. Loolu xéewal la boo xam ne bu ci nit ki dee xalaat dina sant borom bi subhanahu wa taala. Waruwaay la Yàlla jox itam, ñaata ci ay nit ñoo amul waruwaay? Yow Yàlla waruwaay um la wërsëgale ak lu mu tuuti tuuti ba la nit ñi jàpp ni moo gën a kawe ci waruwaay, boo ca am rek sant ko Yàlla. Dafa am benn waay, nee na dafa ñàkk ay dàll di jooy, day dox ci mbedd mi amul ay dàll di jooy. Waaye ba mu doxee ba gis ko amul ay tànk, moom ca la noppee. Moom ay dàll rek la ñàkk di wër ci mbedd mi jooy. Waaye ba mu doxee ba gis koo xam ni moom amul tànk, nee na ca lay fomp ay rongoñam, daal di toog këram, xam ni moom am na keneen koo xam ne moom moo ko tene. Bokk na ci li lay dimbali itam mbokk jullit nga mën a sant xéewali borom bi subhanahu wa taala, mooy ngay xool ci ñi nga xam ne yaa leen tene. Doomu aadama bi ak situation boo mën di toll ci àddina am na koo tene, ak foo mën di toll nag, foo mën di toll ci àddina, sa mbir lu mu dëgër dëgër ak lu mu tar-tar ak sa dund lu mu metti metti, boo xoolee ci li la wër di nga gis ne am na koo tene. Ab xadiis a ngi nii, Abi Hurayra moom moo ko solo, mu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen xool ci ñi nga xam ne yéen ñoom ñoo leen féete suuf. Unzuru ila man huwa asfalu minkum, xool leen ci ñi ngeen tene. Wala tanzuru ila man fawqakum, waaye bu leen di xool ci ñi leen tene yéen. Xool gi ngay xool ci ki nga tene yow moo lay dimbali ba doo xeeb xéewal Yàlla yi. Waaye bu fekkee yow sa àdduna yépp da nga koo jël aj ka ci ñi nga xam ne ñoo la ëppi moyen, aj ka ci ñi nga xam ne ñoo la gën a baax situation, ñoom rek ngay xool, loolu day tax doo mën a sant Yàlla. Day la lay yóbbee sax ci iñaan ci ñi nga xam ne noonu la nit ñi mel. Ndax boo dëkkee di gis nit ñi seeni situation di gën di baax, yow ni nga mel changé wul, boo amul changé rek tam nga ñànki nga ne Yàlla daf laa fàtte. Dafa am ñaari xarit yu àndoon ci marché bi di dox. Benn xarit bi ndeysaan day jàmbat rek, fu mu gis kër gu rafet nee na: ay waay, ñun fu ñu nekkoon bi Yàlla di séddale kër yu rafet yi, fu ñu nekkoon bi Yàlla di séddale oto yu baax yi, fu ñu nekkoon bi Yàlla di séddale nangam ak nangam ak nangam. Ayna nahnu xiina qusimat haadihi al arzaq? Xarit bi jàpp ci loxoom bi dem ak moom ba ca hôpital ba, fekk nit ña tëdd, ñii ñu ngi leen samp ay biteel, ñii ñu ngi leen roof ay raakool, ñii ñu ngi leen takk seeni tànk jëm kaw. Mu ne ko: ayna nahnu xiina qusimat haadihi al amraad? Ñun fan la nekkoon bi Yàlla di séddale feebar yi? Kon boo jàppee ne Yàlla laa fàtte woon ci xéewalee rek, jàppal ne laa fàtte ci feebar yi. Kon nit ki li lay dimbali ci nga mën a sant Yàlla mooy ngay xool ci ñi nga xam ni ñoo la féete suuf, yow yaa leen tane. Loolu dina tax doo xeeb xéewal bi nga xam ni moom la la borom bi subhanahu wa taala defal. Bokk na itam mbokku jullit yi ci li ñuy dimbali ngir ñu mën a sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu defal, mooy ñu fàttaliku ni Yàlla xéewal bu ñu mën a xéewale ëllëg yomal xam dina nu ko laaj. Dina nu ko laaj ndax santoon nañ ko ci xéewal gi wala ndax dañoo gàttal woon ni ñun ñoo ko yeyoo. Ndax tey am na ñoo xam ne bu leen Yàlla defalee xéewal rek ñu ni seen liggéeyu ndey la, wala seen effort moo leen ko may, wala seen ak jàmbaar moom moo leen ko may. Kon jullit mi la yëg ni bu ko Yàlla xéewalee ak xéewal, néew na wala bari na, bu ëllëgee yomal xiyaam Yàlla dina la ko laaj. Yàlla subhanahu wa taala nee na: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla nee na bul topp ndiiraan moo xamul fu ñu jëm, bul topp kuréel wala groupe boo xam ne fa ñu jëm xamoo ko. Am ma riirandoo, dañuy wax ni sax nit ki balaay daw war naa xam li koy dàq lu mu. Yàlla mu ne loo amul xam-xam bul ca dugg, bul ca taxaw, ndax kat nopp yi ma la defal ak bët yi ma la defal ak xol bi ma la joxoon, xéewal yooyu ëllëg yawmal xiyaam dinaa la ko laaj nan nga ko utiliser woon. Mbokk jullit yi, borom bi subhanahu wa taala waxal na ci alquran ni: summa la tusalunna yawma idin ani naim. Waat naa ni mbooleem xéewal gu ma leen xéewale woon ci àddina, ëllëg yawmal xiyaam dinaa leen ko laaj. Te loolu yoon saa salaam daf koo dund. Yoon saa salaam am na bis ci Makka mu génn wala ci Madina, génn ci naaj wu tàng jër, ab xiif moo ko génn këram, ab xiif. Ndax xam ngeen ne saa salaam poñaxitu àddina ak taar taar yu àddina taxu ko woon a ñëw ci àddina. Yonent bi bi muy génn àddina am mbubu ko man mu ngi ci woon kër ak yahud gu mu tay la ngir dépasse këram.
Kon kooku mbiru àdduna taxu ko woon a jóg. Tey jii Madina doo fa dem ba ne la pantre bi yonente bi moo ko fi bàyyi woon, wala tool bi yonente bi moo ko fi bàyyi woon, wala titre foncier bi yonente bi moom moo ko moomoon, ndax loolu taxu ko woon a jóg. Yonente bi naaj wu tàng jër mu génn ci biir Madina di dox bam yàgg mu dajeek Aboubacar, ne ko waa Aboubacar foo jëm ak naaju tàng wi? Mu ne ko ab xiif moom moo génne. Yonente bi ne ko man itam de ab xiif moom ma génne, waaye nañ dem ci kër diw, tudd benn saxaaba. Ba ñu demee sa saxaaba ba, ndeysaan saxaaba bi kontaan, teral leen, rayal leen gàtt, jox leen ñu lekk ba suur. Yonente bi ne Aboubacar, na nga xam ne xéewal gii ñu am fii tey, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dina ko laaj. Summa la tusalunna yawma idin ani naim. Mbokk jullit yi, nan la ñuy santee borom bi subhanahu wa taala ci ay xéewalam? Dees na sant Yàlla ci ay xéewalam ci sunu ay xol, dees na sant Yàlla ci ay xéewalam ci sunu làmmañ, waaye tamit dees na sant Yàlla ci ay xéewalam ci li nga xam ne moom mooy sunu ay cër. Sant Yàlla ci ab xol moom mooy toroxlu sab xol, sab xol mokk nangul ki nga xam ne moom mooy Yàlla. Ndax mbokk jullit yi, nit ñi, jullit ñi rawanteewuñu ci ay julli yu bari, rawanteewuñu ci ay koor yu bari wala ci ay sarax yu bari. Jullit ñi fa ñu rawantee moom mooy ci li nga xam ne moom mooy xol bu nangu. Abubakar radiyallahu anhu, kenn ku nekk xam na ne ginnaaw yonente bi xeetu Abubakar moom moo ci gën, te ëppul yeneen saxaaba yi lu mu daan julli, ëpp leen lu mu daan woor, ëpp leen lu mu daan saraxe. Lan leen ëppale woon moom mooy xol bu nangul Yàlla. Xol bu nangul Yàlla ci la nit ñi di rawantee. Waxtu julli jot ñu noddu, mbooleem loo jàppoon nga bàyyi ko dem wuyu ji Yàlla ak lépp lu mu la mën di fekk nag, loolu mooy nangul borom bi subhanahu wa taala. Waaye sant Yàlla ci suñu làmmañ moom mooy di ko tagg, di ko kañ, nangu ni xéewal gi ñu am Yàlla moom moo ko jox. Sant Yàlla ci suñu cër moom mooy topp Yàlla ak womatul ko, nangul ko. Sant Yàlla ci suñu xol moom mooy nga fas ci sa xol ni mbooleem xéewal goo am jógewul ci kenn, kenn joxulu ko ku dul Yàlla. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Xéewal goo mën di am ak lu mu rëy rëy ak lu mu bari bari, kenn joxulu ko ku dul Yàlla. Loolu ab jullit daf ko war a fas ci ab xolam. Yàlla bi muy wax naan wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ñépp a ngi fi, mu gis ñépp, waaye teewul mu jéggi leen ni leen loo leen am ci wërsëg Yàlla moom moo leen ko jox, loo leen am ci xéewal Yàlla moom moo leen ko xéewalal. Kon nañuy sant Yàlla ci li nga xam ne moom moo di suñu xol. Sant Yàlla ci suñu làmmañ mooy di sant Yàlla, tàmmal saw làmmañ maa ngi sant Yàlla. Sa waay naka mbiri nga ni sant Yàlla, sa waay naka nga mën nga ne alhamdulilah. Tàmmal Yàlla sant Yàlla ci saw làmmañ, tàmmal saw làmmañ sant Yàlla. Sinon rek boo ko tàmmalul di nga tàmmal saw làmmañ la neen, te bu ëllëgee boo amul saas mën na laa jural loo xam ne du la neex. Kon di sant Yàlla ci ay xéewalam, di ko waxtaane te bañ di ko tiitaroo. Maanaam wax ji ngay wax ni Yàlla xéewal na ma nangam, ma ngi koy wax sant Yàlla moo tax, waaye tiitaru taxul nga di ko wax. Ndax Yàlla nee na wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Xéewal yi ma leen xéewalal dee leen ko waxtaanee, dee leen ma ci sant. Ki nga xam ne moom mooy Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu nee na Yàlla subhanahu wa taala da day kontaan ci bu gisee ni ab jaamam Yàlla xéewale na ko ak lekk, mu lekk ba regg daal ne alhamdulilah. Nee na Yàlla day kontaan ci jaam boobu, bindal ko ay tiyaaba. Wala mu xéewale la am ndox, nga naan benn guuxum ndox ne alhamdulilah, Yàlla day kontaan ci yow ba bindal ay tiyaaba. Loolu itam nit ñi war nañ cey bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk jullit yi, ñu yëg ni sant Yàlla day tax xéewal delloo doolee ko, waaye ñàkk sant Yàlla dafay day xañe wërsëg. Sant Yàlla day tax wërsëg doolee ko, ñàkk sant Yàlla day tax Yàlla téye wërsëgam, te bu Yàlla téye kenn mënatu la joxe. Kon nañu sant borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla nee na warlu naa ci yéen, dogal naa ci yéen ni bu ngeen ma santee ma dolli leen. Xéwal gi ma la jox, boo ma ci santee rek ma dolli la, waaye ba ma weddee xabat ma bañ maa gërëm, ma téye li nga xam ne moom moo di sama wërsëg, te na nga xam ne sama mbugal lu taratar la. Yàlla mu ngi joxe benn exemple ci aw waa dëkk boo xam ni dañoo nekkoon ñu gëm Yàlla, Yàlla jox leen ay wërsëg, jox leen ay teraanga, dëkk ba naat, nit ñi di ca jariñu, xéwal di leen jógee gauche ak droite, ñu cay jariñu nu mu leen neexee. Waa dëkk ba xëy xëy weddi Yàlla, santatuñu Yàlla. Yàlla nee na ma dugal ci ñoom insécurité ak ab xiif, maanaam dëkk ba bekkoor. Yàlla nee na wa daraba allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha allahu libasa alju'i wal xawfi bima kaanu yasnaun. Ñàkk a sant Yàlla ak ñàkk a delloo Yàlla njukkal day indi insécurité ci am réew, dafay indi tamit bekkoor ci am réew. Kon bu la Yàlla wërsëgalee ak lu mu néew néew, dellool Yàlla njukkal, fayal naar ba xoromam, sant ko. Kon mbokki jullit, sant Yàlla day tax xéewal doo lekku, ñàkk koo sant itam day tax Yàlla téye, day tax Yàlla jële fa wërsëg wam la joxoon. Benn xadis a ngi nii bu gudd, ñu koy gàttal, ci banu Israil.
Xadis la boo xam ne ñoo na ci Saxiixul Buxaari, Abu Hurayra nottali ko. Mu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na dafa am ñett ñoo xam ne ñoo doon dund ci banu Israël. Ñett ñooñu, kenn ki dafa jib, feebaru jib moo ko daloon ba wóor yaramam wi yépp, waa dëkk ba di ko daw, di ko daw, kenn nangu la toog ak moom, kenn nangu koo seeti. Keneen ka dafa leel, maanaam dafa am feebaru bopp ba mënta am karaw, waa dëkk ba di ko daw moom itam. Keneen ka daal di gumba, mënta gis nit ñi. Yàlla yónni ab malaaka ci ñoom ngir mu nattu leen. Malaaka bi ñëw ci ki nga xam ne moom moo jib. Bi mu ñëwee daal di koo laaj ne ko: yow lan nga gën a bëgg ci sa àddina? Mu ne ko: xanaa ma am der bu rafet ba tax li nit ñi di ma daw, nit ñi gën maa jege si. Ndax olof day wax ni bu soxla dee ñaar rek wér am, soxla bu dee ñaar daa fekk nga wér, waaye boo wéree dee wér rek ngay bëgg. Mu ne ko: xanaa sama der bi daal di ñëwaat ba nit ñi di ma daw gën maa jege si. Malaaka mi raayal ko yaram bi, feebar ba daal di wér, mu amaat der bu rafet. Malaaka mi ne ko: loo gën a bëgg ci sa àdduna ci wàllu alal? Mu ne ko: xanaa gëléem. Malaaka mi ne na si xadis bi ñu jox ko ak gëléem. Malaaka mi ne ko: Yàlla Yàlla barkeelal sa gëléem googu. Daal di demaat si ki nga xam ni dafa leeloon, bopp bi dafa amoon feebar. Bi malaaka mi ñëwee ni ko: lan nga gën a bëgg ci sa àddina? Mu ne ko: xanaa sama karaw gi ñëwaat rafetaat ba nit ñi ma daw jege si ma. Malaaka mi raayal ko karaw gi, mu daal di wér, amaat karaw gu rafet. Mu ne ko: loo gën a bëgg ci wàllu alal? Mu ne ko: aw nag. Malaaka mi jox ko aw nag, ne ko: Yàlla na Yàlla barkeelal. Daal demaat ci gumba gi, ni ko: loo gën a bëgg ci sa àddina? Mu ne: xanaa Yàlla delloo ma sama gis, mais man di gis nit ñi fu mu bëgg a dem dem fa. Malaaka mi raayal ko kanam gi, bët yi daal di ñëwaat. Mu ne ko: loo gën a bëgg ci sa àddina? Mu ne ko: loo gën a bëgg ci wàllu alal? Mu ne ko: ay gàtt, ay xar. Ñu jox ko ay xar, ñaari xar, ne ko: Yàlla na Yàlla barkeelal. Ñu dem diir bu gàtt rek, ñoom ñett ñoo ñëpp, kenn ku ci nekk yor ci alal loo xam ne lu dul jeex la, comme ni ñu koy waxee, yor ay jur yu dul jeex, ki yor ay gëléem yu dul jeex, ki yor ay nag yu dul jeex. Ñu dem diir bu gàtt, malaaka ma jaaraat fa, Yàlla yónni waat ko ngir nattuwaat leen. Malaaka mi ñëw ci ki nga xam ne dafa feebaroon, yor feebaru jib. Malaaka mi daal di ñëw moom it, Yàlla soppi ko mu feebar. Malaaka mi ñëw ne ko: benn jaamu Yàlla de moo fi jaaroon doon tukki, ñëw ba agsi fii, ab yóbbalam daal di jeex, ma bëggoon rek nga jox ma benn gëléem ma man cee yeggali sama yoon. Waa ji ne ko: ah, fi mu toll moom dépassé daa bari, aw ma lu ma la jox rek. Malaaka mi ne ko: ah, waa yow di yow dama laa xàmmee sax, yow diw, yow fan yii passé yaa fi meloon nangam ak nangam. Mu ne ko: déedéet, da ngaa juum de, alal ji maa ko doon ci samay maam, suñu alalu famille la, da ngaa juum. Malaaka mi ne ko: li ngay wax de bu fekkee dëgg la kon noonu la, waaye bu dul dëgg Yàlla na Yàlla delloo sa na nga meloon. Daal di dem, daal di demaat ci ki nga xam ne moo amoon feebaru bopp bi, ni ko benn jaamukatu Yàlla moo fi jaaroon doon tukki, ab yóbbalam jeex, mu bëggoon ku ko dimbali ci genn nag, wenn nag, ngir mën a àggale aw yoonam. Mu ne ko: ah, fi mu toll nii soxla dañoo bari, fi mu toll nii dépassé dañoo bari, aw ma lu ma la jox. Mu ne ko: ah, waa yow du yow a diw, jamono yi passé yaa fi ma doon nangam ak nangam. Mu ne ko: déedéet, alal ji suñu alalu famille la, maa ko doon le ci suñuy maam, da ngaa juum. Malaaka mi ne: bu dee wax nga dëgg kon noonu la, bu dee waxoo dëgg nag Yàlla na Yàlla delloo ci na nga meloon bu njëkk. Mu daal di ñëw ci ki nga xam ne mooy silmaxa gi, gumba gi, ni ko benn jaamu ko ci Yàlla moo doon tukki, daal di jaar fii, alalam jeex, mu bëggoon lu mu yóbbaloo, nga jox ko wenn xar, mu daal di dem. Gumba gi ne ko: ah, man day jamono yële passé meloon naa fi noo xam ne kenn bëgguma woon a jege, nit ñi dañ ma daan daw ndax daawu ma gis. Xéewal googu ma Yàlla defal ba ma am teraanga yi, jëlal ci jur yi lu la neex, loo bëgg rek jëlal, li la dese nga bàyyi. Malaaka mi ne ko: téye sa alal, Yàlla ma yónni woon ngir ma nattu leen yow ak sa ñaari gaay yi. Yow nag Yàlla dina barkeelal sa alal, waaye ñoom Yàlla dina leen def nañu meloon fa la ñuy mujje. Kon sant Yàlla day tax Yàlla dooli xéewal, waaye ñàkk sant Yàlla day tax Yàlla jël sa xéewal. Bokk jul Yàlla Yàlla dimbali ñu ñu mën a sant ay xéewalam. Yàlla na Yàlla may ñu ñu fekkee waat feet yi nga xam ne moom la génne at yu bare bare bare. Ñi ci jiitu Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen, jéggal itam ku di julli te jot a dem, yéexee ñett bu ñuy dem yóbbaale ngeen. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salati yarhamukumullah.